Sant Yàlla bu wér, moom mi ñu may dund, may ñu wér ak tal ba mun fi teewaat. Teewoon nañ fi yàggul, waaye Yàlla dimbale ñu ba ñu teewaat fii. Lépp nag ngir Yàlla rek tax ñu fi teew. Loolu nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax. Ñu am mbégte bu baax, wér, dëgg Yàlla. Li nga xam ne moo fi xew, sant ci Yàlla bu baax a baax. Waaye tamit Yàlla dogal ñu dégg fi alquran gu neex, sant ci lool. Waaye ñu lim fi tamit ay lim kasid yu bari yoo xam ne jàng nañ ko fii. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ma gën a seddat suñ xol. Kon wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax, sant nañ bu wér, sunu xol sedd na guy. Waaye nag sant rek, ma wax ne rek ñu góorgóorlu, ñu xam ne lislaam yombut, ñu xam ne jaam Yàlla yomb, ñu xam ne lu baax yombut, so yomboon ñëpp am ko. Daf mel ni démb joxoon naa leen benn xissa ci benn soxna ku àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku yéeme woon lool. Tey nag ñu bëgg leen indil tamit xissa benn maanaam góor ragal Yàlla lool, àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak benn tamit xale bu jigéen bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangul woon ko. Soo ko defee ñun ñëpp xis boobu kenn ku ne ci nun daa ci mun jànge, daa ci mun roye, waaye daa ci mun jëlee lu bari bari bari, ay njàngat yu bari yoo xam ne daa xam dëgg-dëgg fan nga war teg sa tànk. Ñu gàttal rek ne ñu wax ne am na benn góor boo xam ne dafa bokkoon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Turam muy tuddoon, ñu ngi ko doon woowee Julay Biibu. Nettali naa fi xissam ay yoon. Mu nekkoon ku ñàkk lool, maanaam ci wàllu am-am alal, maanaam bariwul woon alal. Mu daan sol ay yére yu ràpp ndax amul alal. Mu nekkoon ko xam ne fu mu toll mu ngi ànd ak xiif ndax amul lum lekk. Daan doog tamit du am sax dàll yum sor. Wax dëgg Yàlla mu yéeme woon lool. Amul tamit benn askan bi nga xam ne moom la bokk, ndax dafa mel ne dañuy xeex woon rek. Bi ñu ñibbisi ci xeex bi ñu indaale ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Medina, mu fekk ko foofu. Mu nekk xale ba ni màggee, mu dugg ci lislaam, maanaam mu nekk ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fee xam ne foofu la góor Yàlla yi daan ne, ñi nga xam ne dañuy jaay, dañ jël seen alal, maanaam ñu jaay ko, jënde ko lislaam, jënde ko Yàlla seen borom. Ndax nettali naa leen moom fii, maanaam ki nga xam ne dafa jóge woon Makka jëm Medina, amee woon alal bu bari, ñu bëgg ko jàpp, bëgg ko tere dem. Mu ne leen: xam ngeen ne am naa alal bu bari? Ñu ne ko waaw. Mu ne: jël leen li ma am alal yépp, ngeen bàyyi ma dem fekki kan? Mu fekki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy Serigne Touba, moom mi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Mbacké di roy. Kon yaakaar naa ne tey jii, waxoon naa ko fi démb, bari na fi ñoo xam ne bàyyi nañ seen lu bari, bàyyi nañ seen lépp ngir kan? Ngir a Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus. Waxoon naa leen ko démb, waxoon naa leen saxaab yi de liñ baaxoon yépp de seen daraja yemul woon. Kenn ku ne ak ni mu jàppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne ak fu mu toll woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma leen doon laaj démb, yéen tamit Kenn ku ne ci yéen maanaam fan la toll tey ci sëriñam ki nga xam ne maanaam moom lay xool, maanaam mu nekk comme yonent bi, maanaam muy Cheikh Ibrahim Mbacké, ndax boroom xam-xam yi ñooy doon yonent yi. Waaw, kon maanaam moom ci jàkk jooju la nekkoon, ci jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la nekkoon, fi góor Yàlla yi maanaam nekkoon, nga xam ne ñoom dañuy jaay seen lépp jënde ko lislaam, jaay seen lépp jënde ko seen boroom. Waaw, jàmbaar lañ lool. Moom tamit mu bokk, moom kenn la woon ci ñooñu. Moom nag Yàlla da ko nattoo woon, maanaam li ma wax léegi mooy dafa ñàkk, maanaam di dëkkee di xiif, dëkkee di sonn, waa boole ko tamit nag maanaam amul benn askan buñ bokk, bokkul benn askan, amul benn kër gum dëkk. Maanaam wax na ne sax am na ci jamono boo xam ne suy naan sax déeg yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi, maanaam ci déeg yooyu lay naan, comme tey ma ne la ci dex bi rek maanaam lay naan. Nga xam ne moom ci jàkk ji foofu lay fanaan. Nga xam ne moom ay loxam ñu nekkoon njegnaayam. Lan moo doon lalam? Suuf. Xoolal kooku bëggoon lislaam lool, Yàlla jaral ko lool sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ko lool. Waaye tamit mu nekkoon ko xam ne tamit maanaam ni ko Yàlla bindee raftul woon, maanaam kanamam raftul woon. Su ma ko doon wax bu leer rek, comme que dégguma wala dama wax ne maanaam kanam bi dafa xamoon, dafa ñaawoon, te neexul woon xool. Waaye ànd ak loolu yëpp de, maanaam moom fu mu toll muy tudd Yàlla, fu mu toll muy sax ci laa ilaha illallah, fu mu toll muy sax ci astaghfirullah, fu mu toll muy sax ci maanaam subhanallah. Moom ci loolu rek la sax. Fu mu toll tamit muy jàng alquran. Te moom de maanaam ci sap bu njëkk bi rek nga koy fekk, waaye doo ko fekk ci sap bu mujj bi. Ku yéeme woon lool, fonkoon julli juróom lool, waaye fonkoon toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nun tey niñ fonke toog ak Cheikh Ibrahim Mbacké. Am na fi ñoo xam ne jotaay bii duñ ko wute mukk, fuñ toll rek ñuy sax jotaay bii, mooy fuñ déggee fu ñu waxtaane Yàlla, fuñ déggee fu ñu waxtaane Cheikh Ibrahim Mbacké rek ñuy foofu. Maanaam moom nag noonu la nekkoon rek, maanaam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag dafa ñàkkoon lool, waaye xawoon ñaaw lool, nga xam ne maanaam soxna yi sax dañ ko doon daw, soxna yi seen bopp dañ ko doon daw, ndax rek ni meloon. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko, waaye yow Julaay bii lan moo tax takk ko soxna? Maanaam mu ne ko, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man kan moo may soxna? Man ban jigéen moo may nangu? Man ni ma mel, koo xam ne amul alal, amul askan bu mu bokk, amoo alal, amoo askan boo bokk, amoo tamit benn taar, amoo benn daraja, ko kan moo lay may doomam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko danaa la may soxna su baax incha allah. Yonent bi mu ne ko danaa la may soxna su baax incha allah. Ndax yonent bi nag maanaam ñi bëri suñu amoon seen ay doom yu jigéen dañ daan ñëw ci yonent bi, ñu xamal ko ne ñoom de am nañ seen doom yu jigéen yoo xam ne am guñ borom kër. Soo ko def fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bëgg takk, mu takk ko. Ba fekkee dafa am ko ko bëgg takk ci saxaaba yi, may ko ko. Benn bis am benn góor boo xam ne dafa bokk ci waa Medinatul Munawwara, maa waxe ko noonu rek, waa Ansaar, comme tey ma ne tey dafa bokk waa Gendar, ah maanaam waa Ansaar mooy ñi nga xam ne ñoom la yonent bi fekkoon Màkk, ñu koy jàppale ci liggéey bi. Am benn góor boo xam ne dafa mu ne ko man daal dama bëgg jël sa doom, comme daal mu ne ko dama bëgg takk sa doom. Góor gi kontaan lool. Góor gi mu ne ko ah loolu di wax dëgg Yàlla dolleeku la. Góor gi daal maanaam mu kontaan, mu ne ko waaye nag du sama bopp laa koy takkal nag, dafa am ko koy takkal. Ah mu commencé xalaat nag, mu ne ah waaye yow, mu ne xam naa ne Abubakar lay doon, mun na am Umar la, mun na am Usmaan la, mun na am Ali la, mun na am Abdurahman la. Na xam ngeen jamono boobu maanaam mbooloo bu baax foofu Abraham mënu ci ñàkk. Mu ne ko ah, mu ne ko ki nga koy may kan la? Mu ne ko Julay bii.
Mooy koo nga xam ne maanaam ci mbedd mi lay naane, sooy dox amul dàll yu mu sol, amul yër yu mu sol, dafa ñaaw lool ba ñëpp di ko daw. Mu ne ko lan Julaybiib? Mu ne ko ah, mu ne ko yonent bi de mbir bu mel ni moom yow moom xam naa ne loo ñuy sant rek moo gën ci nun, waaye mbir bu mel ni moom foofu moo dem ci sama soxna rek ñu waxtaan ci. Faw mënul ñàkk moom mu dem ci soxnaam ñu waxtaan ci, ndax jaaxle na. Bi mu dem ci yoon bi muy xalaat maanaam bi xel di ko wax ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu digle rek maanaam xamal ne mooy ngëneel, mooy xiwal, mooy lépp. Waaye beneen xel bi di ko wax ne ah, Julaybiib ngay may sa doom, mel na xam ne daal dafa bëgg sàggan doomam. Waaye xelam sax day metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ak ndigalam rek du xam ni muy def. Waaye mu fas ko yéene nag may Julaybiib, waaye nag foofu mu waxtaan ak yaayam. Mu ñëw rek mu ne ah, yonent bi de mooy labal suñu doom. Yaay ji mun ey waaye xéwal dugg si na, ey waaye ndam nun de moom kawee nañ. Mu bàyyi ko mu wax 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 ba géex comme ni ko wolof di waxee. Mu ne ko waaye nag du boppam di la koy labatal. Ah, xelam demal xëy na ci Abubakar la koy labatal, mooy mag sahaab yi, xëy na Abdurahman la, xam naa ne Umar la, xam naa ne Usmaan la, Ali la, xam naa ne muy wax rek ba noppi. Mu ne ko waaye nag Julaybiib. Mu ne ko lan Julaybiib menn mi ma xam, sun doom bi nga xam ne diw ñëw na fi, borom kenkaay yéeri bi ba ko bëgg, borom nangam borom nangam, mu wax lu bari. Gis nga, mu ne ko ñu kooku danaa ko dañ ko may suñu doom, kana ko nun day sakkan suñu doom, diw bëgg na ko, diw bëgg na ko, diw bëgg na ko, diw bëgg na ko. Mu ne ko yow daal, yow daal demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wut ngantu, nga xamal ko suñu doom bi dafa am kuñ ko may. Mu ne ko amal sax noo ko fenee sax nga maslaa. Mu ne ko mukk, yow kay yow waxal sa wax rek, li nga wax soo ma dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye man moom duma fi nekk mukk di wax lu xam ne maanaam amut, maanaam may alko. Ma yow kay waxal sa wax rek, ba fekk yow li nga wax sama dem wax ko yonent bi, sooy alko yow nga alko yow kese, waaye man ma bàcc bokk. Ndax moom xam na ne ndigal yonent bi la. Xale bu jigéen mu ci biir di leen dégg, mu yaat génn. Mu ne ko li ngay di wax lan la? Mu ne kan moo ma bëgg tàkk? Ñu ne la yonent bi moo la bëgg may Julaybiib, te xam nga ne loolu moo mënut nekk moom. Mu ne leen ndax da ngeen fàtte yonent bi mooy yonent bi, Ndax ndigal yonent bi daañ ko delloo? Ndax da ngeen di bëgg delloo ndigal yonent bi? Xoolal kooku lu muy yëg, xale bu jigéen boobu. An soxna yi roy leen ci moom. Amul dara, yir bu ràpp la am, amul sax ba amul sax dàll, waaye nag ku ragal Yàlla la, ku bëgg boroom la, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ku yonent bi bëgg la, ku yonent bi fonk la. Allahu akbar. Xale bu jigéen bi mu ne may leen ma ko, Yàlla du ma sàggane, Yàlla dana ma ubbil ay bunt, may leen ma ko. Kon gis ngeen, kon an ñuy roy ci xale bu jigéen bi, roy leen, an soxna yi roy leen ci jigéen bi, roy leen ci. Su ngeen déggee ndigal boo xam ne ci Yàlla la jóge, nangu leen ndigal kooku. Gis ngeen xale bu jigéen bi mu daay d'accord, bi mu d'accordé papam day dem ci yonent bi xamal ko ne d'accord nañ. Yonent bi daay di muñ, yonent bi xam na ni xale bu jigéen bi moo d'accord. Yonent bi daay di ñaanal xale bu jigéen bi ci kanam ñëpp, daal leen ñaanal moom ak borom kiram. Mu ñaanal leen, Yàlla na leen, Yàlla na Yàlla sotti seen kaw ay yiw yu bari, sotti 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 yu bari, nga xam ne ñoom muñ gis mos gis mukk maanaam ab naxit, ab naqar wala ab loo xam ne daal maanaam ginul. Léegi nag kenn ku ne tey soo sañoon tey maanaam sa doom moom nga may tey Julaybiib, ndax su ko defee yonent bi ñaanal ko, su ko defee tey yow ñaan googu dugg sa kër, ñaan googu day dugg sa kër. Waaye wax na ne yàggut rek am ñu wax ne sax bi ñuy programme maanaam Jox ko soxnaam, ñu ne am ñu jox nañ ko soxnaam ba noppi. Waaye daal yàggut rek ñu woote, ñu ne an ñuy xeexe, maanaam am xeex bu am boo xam ne dañuy war dem xeexi ci. Julay biir xool jombaajam bi, maanaam xool soxnaam ciitam bi muy soog tàkk, xool jihaad ciitam bu bees bii, daay di xalaat jihaad. Yonent bi da woote kan mooy dem jihaad. Julay biib daal di tàgg ko soxnaam, mu ne ko maa ngi dem jihaad, su Yàlla dogalee mu ñibbisi baax na, su ma ñibbisi wul tamit nga xam ne lu la Yàlla dogal. Allahu akbar. An waa kër Seex Abdou Rahman Mbacké, nun kan mooy suñu roykaay? Du ñooñu. Xooleen xal bu jigéen bii tànn ki nga xam ne moom lañ wax ne maanaam moo gën a ñaaw ci dëkk ba, moo gën ñàkk ci dëkk ba, moom la kenn fulaalu ko, amul sax xeet bu mu bokk sax, amul kenn ku xam doom baayam, amul kenn ku xam doom diyam, kenn xamul waajuram, kenn xamul ci moom kenn. Lan lañ xam ci moom daal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Loolu rek doy na. Kon ki àndal Cheikh Ibrahima Mbacké jëru ngay laajte kan mooy waajuram, ki kan la àndal Cheikh Ibrahima Mbacké, kuy sëriñam Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu tamit fexe leen yéen tamit, bu leen nax nit ñi, yéen tamit bu leen naxee, nekk leen taalibe Cheikh Ibrahima Mbacké, nekk leen dëgg dëgg taalibe, bu leen naxee, bu leen war seen bopp di war jaam yi. Loolu tamit nañ ko moytu ñun tamit, wax dëgg Yàlla nañ ko moytu bu baax a baax a baax, nañ ko moytu bu wér. Dama sant Yàlla bu baax, dama sant Yàlla bu baax. Koo nan la def bi mu demee, mu daal di xem dem jihaad ba, mu daal di xeex bi xeex bi noppee nag, yonent bi laajte sallallahu alayhi wa sallam kan ngeen gisul? Ñëpp xool ba pare, ñu ne ñun de ñëpp ñëw na, ñun daal kenn manqué wul. Pourtant julay boobu ñëwut, waaye kenn xelam demul ci moom, ndax amul alal, amul mbokk, amul loo xam ne maanaam moo nekk ci xel ni doon saxaaba yi moom macha Allah. Waaye Yàlla ak dogalam ak jàngale bii waroon ñëw, yonent bi mu ne leen man di gis ma sama soppe bi, gis ma sama mbokk mi, an Julaay biib. Ñu daal dem seet ko, fekk ko juróom-ñaar yéeféer tëdd ci wetam, moom tamit mu tëdd seen wet. Mu ne moom de rey na juróom-ñaar yéeféer ba pare, moom tamit mu daal di shahid. Gis ngeen keroog yonent bi seede ci moom seede bu yéeme, seede boo xam ne yonent bi musu ko seede ci kenn. Loolu moo tax mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax. Lan la yonent bi seede ci moom? Maanaam lan la ko yonent bi wax? Mu ne ko anta minni wa ana mink. Maa ngi jégalu ci baat arab bi. Dafa mel daal mu ne ko daal yaay, maanaam man may yow, yaay man. Mu waxe ko noonu rek, maanaam yow yaa ngi suma sunna, man maa ngi sa sunna, yow yaa ngi suma yoon, man maa ngi sa yoon. Am ñu koy firee noonu. Allahu akbar. Xoolal loolu mu am yépp, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg diin lislaam, maanaam moo ko ko may. Gis ngeen ko xam ne yow mënoo woon fexe ba am soxna, ñu dimbali la ba nga am soxna, te soxna bi nga am sax can gi wax na ni saxaaba yi sax ñoo dajale dara defalal la ko, li nga xam mënoo ci woon jot, waaye nga daal ko bàyyi ngir Yàlla. Gis nga tey jii am na lu gën. Yonent bi keroog seede na ci moom ne maanaam soxna yi nga xam ñoo nekk ci aljanna nee na ñu ngi koy xëccoo. Soxna yi nekk ci aljanna moom am na soxna yu gën ci soxna yi. Keroog am na soxna yu gën ci soxna yi. Ba ci mbir àdduna rek, yenn saa yi nga bàyyi mbir boo xam ne rek maanaam nga am li ko gën. Lépp loo bëgg te neexul Yàlla nga bàyyi ko ngir Yàlla, loolu noonu nga bëgg Yàlla dana la ko jox muy lu dagan. Maa ko wax. Dafa am benn xale bu góor boo xam ne dafa dëkk ci àll bi, ñàkk lool, xëy na amul sax famille am sax, ñëpp dem nañ, ñëpp wàcc nañ liggéey, waaye ñàkk tax na ko moom ci àll bi la dëkk, ñëpp màng nañ, ñëpp ci yeneen dëkk yi. Benn guddi benn xale bu jigéen réer rek ba ñëw ci këram ci guddi. Seyaan mu ne ko ah li de moom sa fursa la, li mu ne li ko sa occasion la, yow boobu ba léegi yaa ngi munoo fexe ba gis jigéen, jigéen dox na ba fanaan ci yow kay, li occasion la.
Nga mun ci def li nga bëgg def yépp. Nga xale bu jigéen bi fii moom dafa am ay gaynde, am ay bukki. Waaye mu xalaat Yàlla boroomam, mu xalaat lii Yàlla da ko tere. Lan la def? Moo xale bu jigéen bi rek ci néeg bi dafa taal sondel, jël benn baaraam bi teg ko sondel bi, baaraam bi di làkk, di fàttali boppam safara, safara, safar àllaaxira, di wax boppam, gis nga de, safar bi tàngul de. Baaraam bi di làkk. Xale bu jigéen bi mu ngi koy xool, moom dafa jàpp xale bu jigéen bi nelaw na, xale bu jigéen bi nelawul, mu ngi koy xool. Dafa jàpp ne est-ce que kii nit la, est-ce que jinne la. Di làkk baaraam, di ko làkk ba muy xonk coy, ba muy nàcc. Mu dem tiddaat, Cheikh a ñëwaat ci moom. Mu ne ko benn guddi du la yàqal dara, demal rek nga def. Mu daa jógaat taalaat sondeel bi, lakkaat beneen baaraam. Noonu la fanaane bi but set di lakk ay baaraamam. Bi mu xëyee subu, mu yóbbu xale bu jigéen bi ba dëkk, mu laajte ko fan nga dëkk, mu wax ko seen dëkk nu mu tudd. Mu yóbbu ko ba foofu, ba mu waa jege seen kër, ma daal di dem delluwaat fi mu nekkoon. Papa xale bu jigéen bi nag moo ëpp alal ci dëkk ba. Amul benn doom bu góor, amul dara, moom benn doom jigéen boobu kese la am. Mi waxtaanee doomam, doomam expliqué ko lu mu gis, moom daal xamul fu mu fanaan, xamul ne kooku maanaam jinni la, xamul lu mu doon. Papa mu ne ko ñu ànd dem fa. Biñ demee ba foofu, papa ji daal di waxtaan ak xale bu góor gi, mu laaj ko li nga def, lu tax nga def ko. Mu xamal ko ne lim def, lu tax mu def ko mooy da doon taal ay baaraamam ngir bañ xelam maanaam nekk ci xale bu jigéen bi. Ci gàttal, maanaam góor gi mu ne ko dama bëggoon ñu ànd suma kër, ñu dem ba àgg kër gi. Mu daal di woo xale bu jigéen bi ba mu ñëw, mu ne ko est-ce que xam nga kii? Mu ne ko déedéet, xam ma ko. Mu ne ko kii mooy xale bu jigéen bi nga xam ne maanaam moom nga doon lakk baaraam ngir bañ àgg ci moom. Mu ne ko bés ni tey sa soxna la, bés ni tey bépp alal ba ma yore yow yaa ko yore, yaa ko moom, man mag laa, lépp yaa seere yaa moom. Gis képp ku ragal Yàlla lépp la bëgg daa ko am, bu fekk lu gën la ci yow ci aduna daa ko am. Kon nañ fexe fonk ragal Yàlla, nañ fonk ragal Yàlla te ànd, nañ fexe ragal Yàlla te ànd, te fexe jàng, te fexe jëfe, te fexe di dimbalante. Nañ fexe ragal Yàlla, fexe ànd ànd bu wér, fexe jàng, fexe di jëfe, fexe di liggéey, fexe liggéey boole ko ak liggéey, waaye di dimbalante. Lii suñ ci saxee lépp luñ bëgg am, am ko. Muy lan? Muy ragal Yàlla, ragal Yàlla, ànd te Yàlla rek tax, ànd bu dëgër, fexe jàng, fexe jéem jàng, fexe di liggéey, maam fexe di liggéey, waaye di jëfe li nga xam ne maanaam moom lañ xam wala liñ jàng, waaye di dimbalante te Yàlla rek tax. Yàlla xam ne lii suñ ci saxee fépp fuñ bëgg àgg, doon sax réew la, réew sax su saxee ci loolu ma wax, fépp réew ba bëgg àgg daañ fa àgg. Maa leen ko wax, réew bi fu mu bëgg àgg rek maanaam àgg fa. Kon gis ngeen Juray bi mii ak lum ñàkk ñàkk ñàkk, xoolal lu mu am, kenn amu ko. Kon yow mii xale, ak loo néew at néew at, moo xam jigéen nga, moo xam góor nga, mun nga am lu ne, lu nekk mun nga ko am. Loolu daal saa dépet yow rek mun nga nekk drapeau asmaan, ndax lépp loo gis rek jaam Yàlla ak ragal Yàlla moo koy may. Kon dara doxul sa diggante nekk kiimaan sa boroom. Su la neexee rek, moo xam yow xale nga, moo xam mag nga, moo xam jigéen nga, moo xam góor nga, su la neexee rek wallahi daa am lu kenn amut, wala daa am lu ñu bari amut. Su la neexee daa am lu bari. Kon nañ fexe góorgóor bu baax a baax a baax. Yow sun mbokk, yow jullit, yow taalibe Seex Ibrahima Mbàkke, sa kattan, sa alal, sa xel, lan nga ci defal sa boroom? Lan nga jiital ci sa boroom? Lan nga jox sa boroom? Lan? Xalaatal li nga am yépp, lan nga ci jël rek jox ko sa boroom? Xëy na alhamdulillah, Ndax ñi nga xam ne tey ñoo nekk fii ci Hizbu Rahman, ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, wallahi mun naa wax ne jël nañ seen lépp, ñu ci ëpp jël nañ seen lépp ñu jox ko Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon loolu wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu wér. Kon nañ saxee sax ci di wut lu baax, ñu xam ne adun bii day gaaw jeex, adun dafay jeex léegi léegi léegi. Te tamit nag luy mayee dund bu neex, sax ci lu neex Yàlla mooy maye dund bu neex. Sax ci lu neex Yàlla mooy maye dund bu neex. Te doomu aadama boo gis muy dox rek, dund bu neex rek lay wut. Dund bu neex nag kenn mënu ko amee ni ko nit ñi di yaakaaree. Munoo nekk ci li nakar Yàlla ba pare nga bëgg am lu neex, nga bëgg am lii la neex, loolu mënut nekk. Ba ki nga xam ne fexe na ba sàcc ba am alal bu lu jeex, ak lu mu bari alal bari abal, takk na ay son wala takku sax day def lu ko neex, wallahi yaa xamut rek. Waaye mu ngi dund lu naqari, mu ngi dund lu gën naqari naqari naqari. Kon nañ fexe jéem sax ci lu neex Yàlla. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Mbennum Cheikh Ibrahima Mbacké laa gis kii jël kayit saafar mu jox la ko, mu ne la fas mucc aduna ak mucc àllaaxira. Kan ci yéen ngeen mos dégg sëriñ boo ñëw mu lay defal ñaan, di la wax ñaan bi mu lay defal nii sang kayit bi soo koy sangu fas ci mucc aduna ak mucc àllaaxira? La moo tax Cheikh Ibrahima Mbacké di ko wax? Cheikh Ibrahima Mbacké àllaaxira la jiital ci lépp. Cheikh Ibrahima Mbacké àllaaxira moom la jiital ci léppam, moom Cheikh Ibrahima Mbacké. Fii nag ma leen di xamal ne ay góor Yàlla fi daje, ay góor Yàlla yoo xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké rek maanaam moo leen mënoon boole. Nga gis ñu mun alquran lool, am ñu mun xam-xam lool, maanaam am ñoo xam ne xel bi leen Yàlla jox, am ñoo xam ne ragal Yàlla gi ñu àndal. Man xam naa fi ay nit ñoo xam ne maanaam ay nit Yàlla yu mag lañ, waaye teewul de ñoom ñëpp rek ñu àndandoo, ñu ànd ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak Cheikh Abdourahman Mbacké Ibnu Abdul Quddus. Wallahi mbokk yi, Cheikh Ibrahima Mbacké jar na lu nekk. Xam nga lan moo tax l'islam da ko jaral lu nekk? Cheikh Ibrahima Mbacké jar na lu ne, l'islam da ko jaral lu nekk. Loo ko defal, loo sonn sonn ngir jimmi Cheikh Ibrahima Mbacké, wallahi moom de sonn na lu ko raw ci l'islam, ci jàngale alquran. Ñaata ñoo mokkal alquran ci Cheikh Ibrahima Mbacké? Ci jàngale xam-xam, man de mun naa wax ne man Cheikh Ibrahima Mbacké moo ëpp lim jàngale ci xam-xam, amul sikk. Waaye ñi may waxal mooy ñi nga xam ne amaana xamuñ, waaye du jotaay bi moo tax may wax. Cheikh Ibrahima Mbacké sellal gim àndal ak teggin gim àndal, fan ngeen mus gis jëmm ju mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké? Léegi kay xanaa li am kay mooy nit ñi ñoo xamul nit ku baax. Waaye wóor na ma ne suñ xamoon nit ku baax, suñ ko xamoon, wallahi ku mel ne man su gisee demee Cheikh Ibrahima Mbacké jamono bi mu fi nekkee, da nga fi toog 4 at wala 10 at sax ngay rang. Bis bu ne nit ñi daañu rang ci moom, ba ngay rang ngir egg ci moom. Loolu moo tax man bi ma jëm bi ci Cheikh Ibrahima Mbacké, ma gis ko, ma ne kii muy ci réew mi, kii mu ñu dëkk bii te nit ñi nekk fii, ma ne la ilaha illallah. Bi ma ñibbisi dama jaaxle, ma ne lan laay def? Naam Yàlla jox nañu ndigal, boole na ma Serigne Touba, Serigne Touba boole na ma Cheikh Ibrahima Mbacké, waaye foofu nga def yi fi nit, foofu nga jéem xool nan ngay def, foofu nga jéem xool nan ngay def. Fu ne dem naa fa, lo noo xalaatu, ndax dama xool jëmmi Cheikh Ibrahima Mbacké ak Cheikh Ibrahima Mbacké ni mel, moo xam ne kii moo ko liggéeyee rek yow texe nga, ndax dafa sonn ngir boroomam, ndax a jofe lépp, moom dafa nangul boroomam léppam. Moom Cheikh Ibrahima Mbacké desulul dara. Waaye nag mu laaj leen koo xam ne dafa jël léppam jox ko Yàlla boroomam, kooku ba fekk yow sonnoo ngir moom tamit, kan nga bëgg sonn ngir kan? Kan nga bëgg sonn ngir kan? Koo xam ne desewul dara ci boppam, maanaam moom desewul dara dara dara, jël na léppam jébbal ko boroomam. Yéen koo leen koo xam ne bàyyi na lekkam, Bàyyi na lalam guddi, bàyyi na lekkam yu neex du ko lekk, bàyyi ko ngir Yàlla, dagan na ci moom de. Bàyyi nelaw ngir Yàlla, bàyyi noppalu ngir Yàlla, bàyyi waxtaan, toog di waxtaan ni mu neexee ngir Yàlla, loolu yëpp mu bàyyi ko ngir Yàlla. Ak alal ni mu neexee, loolu yëpp mu bàyyi ko ngir Yàlla. Mu bàyyi lépp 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 ngir Yàlla. Kooku ba fekkee am na kenn ko xam ne jar na rek nga sonn ko ngir moom, ba fekkee rek am na kenn ko xam ne jar na rek, ba fekkee rek am na kenn ku Yàlla bëgg. Te nun ñëpp xam nañ ne nee na Yàlla dana bëgg jaamam, mu woote ko asmaan, maanaam di yëgal waa asmaan. Damay gàttal rek, ma bëgg na diw na ko ñëpp bëgg. Waaye léegi ma laaj leen benn question: ba fekkee rek Yàlla am na benn jaam boo xam ne da koy bëgg te ñëpp d'accord nañ ci, amul benn wute, am na benn jaam boo xam ne maanaam Yàlla da koy bëgg. Waaye yéen ki nga xam ne dafa jël léppam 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 jébbal ko boroomam, kooku nga yaakaar ne boroomam da ko bëgg? Dama leen laaj rek, nañ leen ma tontu. Waaye may li ma laaj leen, kooku tamit nag, ba fekkee yow ku mel noonu, ba fekkee yow tamit ku mel noonu nga xam ne moom léppam boroomam la, ku sonn ngir moom, nga yaakaar ne doo am dara. Doomu aadama sonn na rek ngir xaj, xaj, xaj doon sax xaj man mën na ma gën man. Xëy na doomu aadama Yàlla ko teral, waaye li ma bëgg wax rek mooy xaj deful dara. Maanaam xaj rek, nit jël na ndox rek liggéeyal xaj, tànkal ko ndox mu naan, Yàlla jéggal ko rek ngir mbindeefam bi nga xam ne xettal na ko. Xool leen nag ki nga xam ne maanaam moom jël na lépp mu jébbal ko boroomam, yow nag nga liggéeyal kooku, lan nga war a am? Waaye tamit nga jaare ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yow mi koy liggéeyal tamit boole woo ci benn bakkaar, boole woo ci def lenn loo xam ne maanaam dafay xotti l'islam, boole woo ci def lenn loo xam ne dafay xotti sharia. Lan ngay am? Te ñoo ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Xaj rek, xaj, nit ñuy julli di tudd xaj, di julli ci sa biir julli di tuddaale xaj kalb. Yaakaar naa ne ñu jàng sóoru Kahf di ko tudd, di ko julliwaale ci biir julli, di ko ci tudduwaale, di nit Yàlla ñu leen di nettal, di nettal seen ay xissa, di leen maanaam xaj bi tamit ñu koy tuddaale, di tuddaale ay turam, di waxtaane ngir moom. Nga yaakaar ne ko ànd ak nit Yàlla boo xam ne dafa jox léppam Yàlla, Yàlla boroomam, nga yaakaar ne yow tamit doo am dara. Xaj ànd ak nit Yàlla am dara, nit ko ànd ak nit Yàlla doo am dara. Ci xel rek laa wax, xel, waxuma la sax baati, waxuma la xitee, xel rek, xalaatal loolu rek. Kon mbokk yi, nañ fexe ragal Yàlla dëgg-dëgg, ragal Yàlla. Buñ fexe mukk di def loo xam ne neexul Yàlla, waaye ñu fexe jéem ànd ak ki ragal Yàlla, ndax ànd ak ki ragal Yàlla dafa am njëriñ. Ndax gis ngeen julaay bi mii ñu doon nettali léegi, soo demee tey mu am daraja boobu mu am ci biir aljanna, dafa ànd ak ku jar àndal, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, day ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Man de bi ma jógee ci moom ba dem ma ci Cheikh Ibrahima Mbacké, dama xalaat lan laa war def. Xalaat naa sax woo nit, saa yu ma indile nit ma fay ko. Benn bis woo naa suñu kër, ma ne su mag bi dama bëgg nga jaayal ma suma jur. Ma woo benn xale, ma ne ko léegi saa yu ma indile nit danaa la fay xaalis. Xam nga liggéeyal Yàlla yombut nag. Loolu yëpp jéem naa ko def, di jéem waxtaan ak ay nit, am ma de, waaye damay jéem jaay li ma am. Man dama doon def loolu ba sama mbokk yi sax day jàppal ne man murit yi ñoo ma financé. Ndax ni mu doon luy oti dem ci kaw gi def ay conférence, ñu wax waaw moom sëriñ murit yi ñoo ko jox xaalis, ñoo ko jox ay millions, su ko defee muy jéem soppi nit ñi. Kenn jox ma benn dërëm. Xanaa xëy xam nañ Cheikh Ibrahima Mbacké tey alhamdulilah aduna leeral na ko. Dem nañ ba xam ne man am ma dara, ñu mujj sax di ma wax ne ñam tus yow kër sax amoo ko, munoo am dara, nga topp murit te munoo am dara. Ñoom nag dañu xamut man topp ma, man Cheikh Ibrahima Mbacké Yàlla laa ko toppee, Yàlla laa ko toppee. Lan laa bëgg wax? Li ma bëgg wax ne mooy Cheikh Ibrahima Mbacké nañu xam giddam, liggéey bi nga xam ne moo ñëw suñu loxo nañ ko xam. Nañu jaral lu nekk, nañu jaral suñuy bakkan, nañu jaral lu ne. Dafa war jar lu nekk, dafa war jar lu ne. Man di wax dëgg Yàlla ba muy ñëwee, ndax lu tax da nga war sonn, donte sax liñ digale la sax da nga war sonn, ndax ay yonent sax ñëw nañ fii, Yàlla jox leen ndigal dañ woote ci yoon Yàlla, am di ñi fi nekk di woote ba ñu rey leen ci, ba ñu rey leen ñoom. Yonent Yàlla Yaxya rey nañ ko, bari na yonent yoo xam ne rey nañ leen.
Waaye tamit yow liñ la digal na ko war def. Nañ xam ne lii ñu nekk nii du ay daayira comme daayira aadi yi nga xam ne la judd rek fekk ko fi, diw mu ngi dem daayira nangam, ñee dem di dem daayira nangam. Déedéet. Liggéey bi ñu ni koy Cheikh Abdourahmane Mbacké, wallahi Yàlla moo tax mu ko wax. Man dama jaar fu bari, dama jaar ci lu bari, xam ma téer yi de, waaye ci yoon Yàlla gii ak xam yoon Yàlla ak topp Yàlla gii, wallahi bari naa fu ma toog. Sama moom yii aka bari fu ma teg ci suuf, sëgg kanam nit Yàlla, sëgg kanam nit Yàlla. Musuma jéem yilif sama bopp benn yoon. Ba keroog 2022 nga xam ne Cheikh Abdourahmane Mbacké jóge, musuma jéem yilif sama bopp benn yoon. Fu mu toll maa ngi wut ku ma yilif. Waaye li ma bëgg wax mooy nit ki da nga war sonn, da nga war sonn lislaam, même lu dul lislaam sax nit da ci sonn, nit da ci sonn, nit da nga war sonn, nit da nga war sonn, nit da nga war sonn, da la war jaral lu ne, da nga war joxe li nga am lépp, waroo dese dara ngir lislaam, da la ko war jaral. Lislaam dana ko war jaral laa wax. Lislaam dana war jaral, yow waroo bàyyi dara. Adun bi fii donte sax yow amoo fi dara, lan la lay wàññi? Du la wàññi dara. Xam nga lan moo bon? Mooy perte àllaaxira. Waaye perte fii ci adun bi ñu ko ñoo ko jàppee perte, waaye du perte. Adun bi moom soo ko jàppee dana la bàyyi, soo ko bàyyiwee dana la bàyyi. Ko jarul sonn. Xëy nag mën nga def li la war, ndax liggéey Yàllaa ñu sant, liggéey ak jaam Yàlla. Wax ma pour ñu yaafus, déedéet, waxoon naa leen ay tomb léegi. Nañ liggéey def lu ñu war def, waaye soo amoon lu war yàqu laa wax. Mbir aduna moo war yàqu, waaye mbir àllaaxira waroo sàggan ba muy yàqu. Loolu laa wax. Nañ sànn sonn, nañ tànn sonn, nañ tànn sonn, nañ fexe bëggante, bëgg fu mu nekk fu ne tooñ du fa ne. Dañu sañ bëggante tooñ du fa nekk. Kon nañ jàppante bu baax. Lislaam nañu jaral lu ne. Nañ roy ci sahaab yi, nañ roy ci ñi àndoon ak Serigne Touba, nañ roy ci Cheikh Ibrahima Mbacké, nañ roy ci moom. Moom dafa joxe léppam, dafa jox léppam lislaam. Ak nun tamit duñu ay doom jullit, nun duñu ay jullit. Kanaa bëggu leen nekk góor Yàlla. Nit nag mun a wax lii la bëgg, nga ne doo jaar ci yoonam. Daraj bii laa bëgg am, waaye nag ki amoon daraj boobu fu mu jaar ba egg fa, yow bëggoo fa jaar. Loolu mënut nekk, loolu mënut nekk. Li nga bëgg da ngay laajte ban yoon moo fa jëm, ñu ne la yoon yaa ngi nii, nga tegu ci, loo am baax na. Waaye nga ne man de bëgg naa ko am, waaye yoon bi neexuma, yoon bi duma ci jaar, loolu du sotti, loolu du sotti. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax, ñu tuub bu baax a baax a baax, di tuub bu wér, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ak gudd fan ak wér ak wërsëg bu yaatu lool ak jaam Yàlla bu Yàlla nangu. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal barke liggéeykat Serigne Touba, maanaam Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke ñi nga xam ne maanaam ñooy liggéeyal a Cheikh Abdourahmane Mbacké ci barke Abdourahmane Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.